Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di dellowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat lii di kontaante ak mbégte bu baax niñ ko faral di def ak sëriñ sëpp. Te ñu fas yéene dalaat beneen sëriñ nga xam ne nag kenn du ko présenté di fii ci biir site bi, ndax xam nañ ko bu baax, ràññeeku na ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina li nga xam ne saa su nekk mu ngi koy def ngir jaam Yàlla yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy sàkku ci moom. Kooku mooy Thiam Mara bu borom Basmala. Ma bala nga nuyoo mbokk askan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki 221 people, ñu ngi leen di dalal jàmm, di nuyu réew mi yëpp, incha allah.
Jërëjëf Thiam Mara bu borom Basmala, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaante, amaat mbégte dalalaat la fii ci chaîne bi nga xam ne moom la ñëpp di safoo, rawatina ci biir réew mi ak bitim réew, àdduna wërngal këpp. Aja, fa may tàmbalee nag bokk na ci li nga xam ne mën naa ne jamono ji yëpp dañ ko remarqué, mu di accident yi nga xam ne rawatina sax événement bi suy jubat si lu mel ni ay julli jour it yi wala ay màggal, dañuy gis ci lay gën a yokku. Yow, accident yi nii ñuy yokkoo ni di gën a bëri, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di leen wax bisimilah, dal leen ci jàmm. Waaw, fi nga ma laaj noonu nag, wax dëgg Yàlla lu am solo nga ma laaj. Parce que accident yi si réew mi, bàyyi nañ ci xel lool bu baax a baax a baax. Waaw, gis nañ wax dëgg Yàlla tali yi ni nga xamante ni soog yaa ngi am, yéeme na. Waaw, loolu nag li ko waral yépp mooy ñun suñ mbokk sëfoor yi la ñuy ñaax ñu góorgóorlu bu baax a baax, parce que ñu ngi dëgmal événement boo xamante ni wax dëgg Yàlla événement bu am solo la, boo xam ne ni mooy Korité.
Trop sax.
Te yoon yi gis nañ maanaam yi nga xamante ni ñoo nekk ci yoon yi, ñoom ñuy sëfoor yi sax gisuñ ko. Waaw, ba tax na barki démb rek yàggul dara, am na benn soog boo xam ne ni am na bu metti. Te même soog foofu la amee, am na beneen oto bu fa tàkkoon tamit, te digg boobu am na lu fa nekk te ñoom xamuñ ko. Yaa ngi dégg. Maa ngi si masawaaw sax sama benn xarit boo xamante ni safooram moom moo def soog, mu ngi hôpital, yàlla na ko Yàlla teggi coono bi yëpp, Yàlla wéral ko mu delluwaat ci sagoom.
Amin, amin, amin.
Kon li may wax mooy mbokki safoor yi ak chef de garage yi, ñu bàyyiloo nit ñi xel. Surtout état bi. État bi nañ ci jël ay mesures yu baax. Yaa ngi dégg, police yi ak gendarme yi taxaw si dëkk bi nañ ci jël ay mesures yu baax, parce que tali bi li ma ci Yàlla woon rëy na lool. Te loolu sax ñëpp teg nañ seen ba duwul lu ñuy gisaane, duwul dara. Parce que gis nañ soog yi ni muy amee ci dëkk bi metti na lool. Parce que tali boo xamante ni fu benn oto war a jaar, ñaari oto jaar fa. Parce que benn ñun meluñ yeneen réew yi.
Day doy waar.
Suñ autoroute guddul. Suñ autoroute à péage guddul. Si fi ñuy daw mooy diggante bu ndaw la ñuy daw. Chauffeur yi bàyyi xel ci ni ñuy génnee, parce que oto malaaka la. Oto mënoo koo téye, yaa ngi dégg, oto bi neex rek ngay dem te bàyyi woo sa xel. Parce que yaa ngi sarse ay doomu jàmbur. Te wax dëgg Yàlla loolu metti na lool. Soog yi dañ ko remarqué lu bëri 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 ci kaw tali bi. Te en même temps képp ku ci génnati na nga saraxe.
Nga sarxe.
Na nga saraxe. Dinaa leen jox tegtalu sarax boo xam ne chauffeur bu nekk, wallahi su xëyee na ko def. Suñ ko defee rek Yàlla mën na wàññi sog yi.
Tarkal la.
Waaw, si sog yooyu nag gis naa ci ku siiw koo xamante ni du ma wax turam, soxlawu ma pour wax turam. Waaye man bés bu Yàlla dogalee moom woo ma, man danaa ko wax. Parce que am na lu ma ko gisal ci wàllu sa wa ku ràññeeku la koo xam ne ñëpp xam nañ ko.
Ku ràññeeku la. Ne ko ci ku ràññeeku la daal.
Te wax dëgg Yàlla oto moom malaaka la, ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te safoor yi képp koo xamante ni mu ngi génn, même tukkikat yi sax mën naa leen jeex, bu ngeen bàyyee mën naa leen jox benn tegtal sarax ñu def ko.
Tarkal dina ñëw, ma bàyyi la nga jox leen tegtalu sarax yi nga baaxee leen. Waaye li ñuy wax rek, yoon yi xatuñu, xol yee xat, ñuy xoolaat bu baax comme que dëgmal nañ événement ni ñu koy waxee.
Waaw.
Waaye man dinaa ci jàllale itam mu di liiwu Cambérène bi. Foofu itam suñ ko mënee def pont dina baax, ndax ñu bëri ngi dañuy tardé foofu leen di tardé. Fàttewuñu li ñu door a inauguré, mais daa mel ni liggéey bi itam du fekkee xoolaat nañ ko, am na yoo xam ne des na ci biir. Ma bàyyi la nga jàll après sarax yi nga leen di digtal.
Macha allah. Waaw, alhamdulilah, liggéey bi nga wax noonu dëgg la. Parce que tali moom su xatee rek, moom boo fi tardé rek soo génnee da ngay njëkkalante. Te njëkkalante boobu noonu moom moo indi sog yi. Amul sikk na loolu rek moo indi sog yi. Te chauffeur yi tamit ñuy bàyyi di xaabaabal. Xaabaabal mooy nga dem Kaolack ñëw, dem Kaolack ñëw ñetti yoon nga bëgg koo dem ci bés bi. Te doo nelaw, doo jël sa temps. Loolu it nañ jox askan bi cër.
Day doy waar.
Parce que ñoom dafa mel ni toppatoowuñ seen bakkan yi. Te Yàlla am na loo xam ne soo ko defee xaru la. Te xaru moom wax dëgg Yàlla képp ku ko def rek maanaam ba Yàlla ñeyal na la safara.
Gëmante dawal moom musiba la.
Waaw, loolu la moo tax daal li ma leen di ñaax daal. Ah, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Acca, loo leen di baaxee comme tegtal sarax?
Waaw, li ma leen di baaxee mooy képp ku ci génn na def junne yaa salaamu.
Yaa ngi dégg, da nga dellusiwaat bu baax. Te képp ku ko man, muy client yeeg muy ñëpp ak événement bi ñu dëgmal nii, kenn ku nekk sa doom buy génn na nga ko génneel la 2 kilo dugub ak 2 kilo mboq. Képp ku nekk, muy safoor, muy ñi nga xamante ni passagers yi ñuy dem. Waaw, mboq mi moom da nga koy jox góor, dugub bi nga jox ko jigéen. Kooku saraxu pour tali bi la ak événement bi ñu dëgmal nii.
Acca kon ñoo ko bokk déggandoo ko li leen Thiam Mara bu baaxee sarax yooyu, fexe leen ngeen jëfalante ko, ngeen def ko ni mu ko waxee. Acca balaa maa jàll ci sama yenn question nag, am na loolu ma doon wax sànq ci ndaw si nga xam ne ku ràññeeku la, mu di Marème Dial, ñu gën koo xam ci benn série bu ñu naan Maîtresse d'un homme marié. Am na loo ci doon wax, lan nga ci bëgg a àddu foofu yow?
Waaw, Marème Dial moom li ma ciy wax mooy maa ngi dégg ay yëngatum ay coowam, mais na góorgóorlu mu defaat ci boppam ñaan. Waaw, na defaat ci boppam ñaan.
Mu def ci boppam ñaan.
Waaw, mu def ci boppam ñaan rek, mu ut kaaraange gu wér ci boppam. Waaw, parce que am na pexe yoo xamante ni ñu ngi ko koy lalal.
Moom.
Waaw, moom ñu ngi ko koy lalal, loolu Yàlla won na ma ko, mais na ci góorgóorlu bu baax, mu def ñaan. Bu defee ñaan te gis nga bu defee ñaan, bu génnee ci pexe yooyu ñu koy pexeel, moom si boppam maanaam dana gën a, maanaam niveau am dana gën a yéeg.
Pexe bi ñi mu bokkal liggéey la wala?
Waaw, pexe bi ñu mu bokkal entourage la, ñu ko wër la. Ñu ko wër la, ñu ngi koy defal ay pexe yoo xamante ni ah man am na lu ma ci Yàlla woon. Te dañ ne doomu aadama, sa mbokk jullit su xamee loo ko gisal, mën nga koo nasiha, laaye ko biir. Man daal li ma koy wax rek, na ut taxsin bu wér ci yaramam, mu def ñaan pour kaaraange ci yaramam, Yàlla muccal ko ci lépp.
Tarkal.
Waaw.
Jërëjëf Thiam Mara bu borom basmala, am na solo ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ desandi woon ba léegi ubbee ci. Waaye dama ñëw ci li nga xam ne sa mënin la, mu di seet, ñenn ñi di koy woowee listixaar ak niirlu. Ma ñëw ci ñu waxtaan ci.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, listixaar am na, seet am na. Ñun nag wax dëgg Yàlla, boo ñu woowee rek ba sa soxla nu mu toll rek, si lañ lay kii. Benn boo bëggee listixaar ñu defal la ko, boo bëggee seet ñu seetal la ko. Suñ seet nag ci kurus lañ koy def.
Kurus gi.
Macha Allah, kurus gi moom lépp lu ñu la ci wax du deñ. Yàlla may nañ fi, yàgg nañ ci seet di ci gis ay résultats. Képp ku ñu wax, bu ñu la waxee, maanaam bu ñu la xoolalee, doo si mën a teg leneen. Da ngay wax ne alhamdulilah, sëriñ bi gis nga ma.
Tawfiix la.
Seet bi mooy kurus gi 100 per la. Boo mënee nekk foo mënta nekk ci àdduna bi, moo xam nga teew, moo xam nga ñàkk a teew. Ba kurus gi da ngay jël benn numéro rek, comme tey ma jël numéro 5 bii rek. Incha Allah rabbi, xam sa turu yaay ak sa tur ak ñaata at nga am. Su ko defee si lay dawal kurus gi, ma xool li may xool, lépp lu ma ci gis ma wax la ko.
Tarkal.
Waaw, loolu moom am Yàlla may nañu ci lu wér. Wallahi ñu ngi ci seetal ñu nekk fu nekk ci àdduna bi.
Tarkal.
Macha Allah.
Aja ñu jàll ci beneen ponk. Am na loo xam ne nit ñi nag saa su nekk dañ koy laajte, xaw ma nag ban secret moo nekk ci biir, mu di butéel bi.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah. Yéen Cheikh, butéel bi moom yàgg naa ko fee répété ay yoon. Waaw, butéel bi moom wàllu bayre la boo xamante ni fépp foo ko natt rek weesu na ko fa. Waaw, parce que bii dañ ko tarbiyu, yàgg naa ko wax, jarul sax ma si delluwaat. Yàgg ngeen ma intro si may wax ci butéel bi. Li ñuy def rek xanaa gën a ñaax nit ñi rek ak gën a jubloo pour ñu jublu butéel bii nii. Waaw, foo mënta nekk si àdduna bi, soo xëyee laal ko, ah Yàlla mën na la wërsëgal. Problème mu dépasse moom dootul nekk sa problème moom. Waaw, bayre la, def nañ ci liñ ci war a def. Yaa ngi dégg, macha Allah, pour xaalis moo ko war a, moo ko tax a jóg, wërsëg moo ko tax a jóg, mais am na kaaraange, parce que man lépp lu may liggéey luy indi wërsëg rek, dugal naa ci loo xamante ni pour lu lay aar la, parce que wërsëg bi bu ñëwee nga ubbeeku, nit ñi jublu la, gàllankoor daf lay yomb.
Tarkal.
Parce que ndaw bu sotti rek, comme ni ñu ciy wax, pour nit ñu damm la, ñu yàq la, dafay yomb. Moo tax butéel bi lépp la booleel, macha Allah.
Tarkal.
Waaw.
Wax ja aja am na solo. Kon butéel baa ngi noonu, yéen ñi nga xam ne saa su nekk da ngeen koy laajte ak ngëneel li nga xam ne mu ngi ci biir. Waaye damay jàll ci leneen loo xam ne bëri na ci jamono ji léegi, te yow nee nga man tolloo ma cee kenn, man moom li may def dama xam ne lu leer la, nit ñi xam nañ ko bu baax, mu di jaaro bi.
Waaw, alhamdulilah sëriñ bi, comme ni nga ko waxee, jaaro bi moom, li ma la wax rek, man ñaar laa ci am. Te yaakaar naa ne su wérutoon du ma si tal ba ci ut ñaar, parce que jaaro bi dafa am lu ma defal. Parce que ba nag bala maa defal nit ki dafay fekk ma defal sama bopp ba gis sama bopp résultat, te leer na ma gis naa sama bopp résultat, gis naa sama bopp yokkute, te xam naa ne ci jaaro yi laa ko amee.
Mooy daal xel ñi ñaanlu de.
Voilà, parce que jaaro yi avant muy ñëw ci man, ah man na am sama mbir, sama xaale yi, sama mbir yi demee wutoon noonu. Te léegi maa ngi sant Yàlla. Kon jaaro bi dafa am solo. Te jaaro bi nag ci li muy dox, wax naa la dafa yaatu. Jaaro bi mu ngi dox ci wàllu wërsëg, mu ngi dox ci wàllu kaaraange, mu ngi dox ci wàllu këyit. Fépp foo nekk ci réew mi, ci Europe ak fu mu mënta nekk, sa këyit dëgër lool. Boo takkee jaaro bi sa loxo, dañ la jox rendez-vous, te buñ la joxee rendez-vous boo demee, incha Allah rabbi, Yàlla dana ko yombal.
Est-ce que tarkal.
Waaw, te jaaro bi li ma la ko waxee, ku ma ko jox ku ne bu la neexee mën nga ubbi per bi nga xool li ci biir.
Xam ne ñaan a ngi ci biir.
Waaw, xam ne ñaan a ngi ci biir, parce que am na ñoo xam ne dañuy xel ñaar. Li ñuy wax deng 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 baaxul ci doomu aadama.
Liggéey ba pare te dara newu ci biir.
Des fois mën nga yónnee ne muy xalaat na jaaro bi am na lu ci ne wala amul lu ci ne. Parce que des fois ñu ne la ah man kat jot naa benn jaar boo xam ne dama ko ubbi sungu laa fa fekk, wala dama ko ubbi fekk ma fa xaatim boo xamante ni dal na sama xel.
Looloo tax may wax. Waaye ki nga xamante ni nag macha allah rafet nga njortu, bu la neexee nga takk ko rek, dafa am cangat yu muy àndal incha allahu rabbi, boo ko jëfandikoo daal Yàlla mën na la ubbi ci anam bu nekk macha allah.
Tarkalla acca kon jàppaleen ne jaaro yi bëri na, waaye jaaro moom exceptionnel la ci biir jaaro yi, kooku mooy Thiam Marabout. Acca damay ñëw ci lii di secret mbiram kaso di prison, ndax am na loo xam ne Yàlla dénk na la ci, ñu ñëw ci.
Alhamdulilah, keroog seen yoon bu mujj bi ay ba sanceer la baga bant bi tudd, tegoon naa ko fii expliqué leen ko, yaakaar naa nit ñi gis nañ ko Léegi nag suñ ko ëwee nii lay mel, maanaam secret bi da ngay sanceer ci suuru altine nga koy ut, si janj buy dund lay nekk.
bu baax. Waaw.
Bu ko defee nga natt sa baaram bi li mu tolloon nga dagg ko, bu ko defee nga dem ci kii bi, am na der buñ koy ëwee. Yaa ngi dégg, moom képp koo xamante ni maanaam oo nañ la sax pour projet, doo taxaw jour boobu noonu, te boo demee da nga fa am ndam.
Daa am der buñ koy ëwee.
Maanaam muy police, muy gendarme, muy lu mu mënta nekk. Li muy bañ daal mooy kuy tooñ, parce que Yàlla àndut ak kuy tooñ.
Waaw, tooñ de baaxul.
Maanaam defuma ko pour defal ko ñoo xamante ni dañuy tooñ. Waaw, képp ku nekk ci dëgg, parce que di tëj nañ ko ci loo xam ne du dëgg, ne jàpp nañ ko ci loo xam ne ay tuuma la.
Bëri na bëri na.
Moom da nga koy am rek comme ni ma ko defee nii, parce que comme li ma la wax, lépp lu may def man dama koy essayer ba pare def ko sama bopp. Mu ngi nii sama kalpe, du jóg sama poos.
Dugal sa poset. Waaw, lii de leer na moom.
Alhamdulilah, man it bëggu naa Yàlla musal ma ci coowal buur, ci coowal nguur, comme ni ko ñeneen ñi bëggee.
Waaw. Waaw. Tarkal.
Moo tax man bala maa defal nit damay essayer ba pare. Mu ngi sama poos te wax dëgg Yàlla am nañ ci yaakaar ci Yàlla macha allah.
Acca. Tarkal. Kon acca weddi gis bokk ci, gis ngeen ko moom njëkkee na ko, defal na ko boppam, mu ngi noonu mu dugal ci porte-monnaie. Acca ñu jàll ci beneen ponk, bokk na ci li nga xam ne gars yi daa mel ni bëgg nañ ko de, mu di sungufu néew kàttan bi.
Waaw, alhamdulilah, sungufu néew kàttan bi mu ngi nii comme ni ma la ko waxee rek.
Yëkkati.
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla adduna bi Sénégal gis nañ góor ñi nuñ néewee kàttan. Te néew kàttan moom wax dëgg Yàlla dafa yëngal na sëy yu bari, rawatina si ndaw ñi nag la gën a bari sax.
Rawatina ne ko rawatina ndaw ñi.
Man sax dama ne mag ñi sax ñoo gën a am kàttan léegi.
Waaw, waxate ko de.
Waaw, ñii ñu ngi naan lekk bi lañ koy jiin, ñii ñu ngi naan lu nekk la, waaye bii sunguf bi da cee aay.
Doy na war.
Parce que comme li ma la wax rek, gis nga kër moom dépense bi mën naa am, lépp mën naa am. Wax dëgg Yàlla am ko, parce que nattu Yàlla la nag. Ah, boo xamee ne du judduwaale, yaakaar naa ne incha allah soo ñëwee bañ jox la sase yi wax la ni ñu koy jëlee, bu soobee Yàlla garabu góor gii dina saafara sa aajo incha allah.
Tarkalla. Acca ma ñëw ci beneen boo xam ne ñëpp bëgg nañ ko nag, waaye rawatina seeni mbokki moodu moodu yi nga xam ne ñu nga bitim réew, ndax dañuy soxla yenn yoo xam ne yenn coro yi sax, ndax dañ koy bëgg a nopp, ndax am loo xam ne nañ mën a jëflanteeg moom. Noobu tubaab bi ci laay ñëw.
Waaw, noobu tubaab bi comme ni ma la ko waxee woon rek, alhamdulilah noob bu yéeme la. Parce que noob bi ñu ngi koy def ci Fatiha lañ koy def. Am na lim bu ñuy bind si Fatiha, ñu yaatal miim yi, bu ko defee turu ki ngay nopp ak sa tur. Loolu liggéey bi mënuñoo wax lépp, waaye yaakaar naa noob boobu noonu waxuma la sax nit ku ñuul de, mais tubaab dañ ne tubaab sax neexut a jàpp ci gàllaaj wala neexut a noob.
Waaw.
Loolu man caaxaan laa ko def, man caaxaan laa ko def.
Waaw, ñenn ñi la ñenn ñi di wax de.
Noob bii dafay ànd ak lem ak soow ak mburu, te lem ak soow ak mburu ku nekk boo amee dégg-dégg sax yaa ngaa dégg ñu koy wax mburoog soow wala mburoog nangam, da ngay dégg ñu koy wax.
Waaw.
Lem bi loolu lañ koy mixé te kenn du ko lekk. Xam nga noob ñu naan la comme ay jox ko mu lekk ak noonu, yooyu affaire yu caaxaan la. Nit ki da nga koy noob te doo ko jox mu lekk. Yaa ngi dégg, doo xam turu yaayam, doo xam turu papam, ismum turam kese. Noobu Fatiha bi loolu la, loolu moo ko tax a jóg.
Tarka.
Képp koo ko def, wallahi incha allah lépp loo xamante ni soxla nga ko ci moom da nga ko am. Bu dee sëy la, sëy bi day taxaw. Ah, comme li ma la wax si affaire kaso bi nag, bugguma def koo xam, bugguma ko defal koo xam ne tamit wax dëgg Yàlla dafay jàpp, dafay caaxaan, jàpp ni ki di ko tartile lépp lu mu am jox ko, parce que nopp bi képp koo ko jox alal bu képp koo ko defal alal bu mu am dana la ko jox, parce que dootul ko tey, dootul nekk sagoom.
Defal ay caaxaan. Ah, kon defal ko sama mbokk yi moodu moodu yi nekk bitim réew, jàppale leen ci.
Waaw, macha allah.
Acca kon numéro baa ngi doon di daw ci suufu barre d'écran bi, fexe leen a jokkoo ak moom ngeen mos ko xool ba xam pour ñi nga xam ne jotuñoo jëflanteeg moom. Acca dama ñëw ci càngat yi. Càngat yi.
Waaw, cangat yi moom comme ni ma la ko waxee rek, cangat yi moom dafa am solo lool. Waaw, cangat bi moom am na lu mu war a àndat, waaye lépp lépp ñëwut. Yaa ngi dégg. Alhamdulilah, biñ koy dal di liggéey ba léegi, ñu ngi siy gis lu am solo.
Tarkalla.
Cangat bi amul dara lu àndal lu dul turu Yàlla yi la boole.
Macha allah.
Ay yaara saaxu yaa fataaxu, am na lim yooyu bind.
Waaw.
Ah, cangat bi, première cangat bi dafay ànd ak benn reen bu ñu naan soto ajana. Soto ajana dafa nekk garab bu yéeme te jafee am. Reen yooyu soo ko utee, cangat bu njëkk bi moom nga koy booleet. Soo ko boolee dinañ la wax ni nga koy composé. Mais moom it ci wàllu bayre, wàllu fatxu boo ko déggee rek mooy ubbeeku.
Ubbeeku.
Da nga ubbeeku ci nit ñi, ubbeeku ci àdduna.
Waaw.
Yaa ngi dégg, te borom alal yi ñoom ñoo lay jublu.
Xam nga nit mën na laa jublu te amul dara, kooku jubluwaayam bi jublu la nii rek. Waaye nit koo ku nekk si àdduna, da ngay bëgg ki lay jublu di jëflante ak yow fekk Yàlla am lu mu ko baaxee.
Di borom daraja.
Te wax dëgg Yàlla cangat bi moom loolu moo ko tax a jóg. Cangat boo xam ne la wax dëgg Yàlla dañ ko bind ci turu Yàlla yu sell. Képp ku ko am boo ko sangoo wax dëgg Yàlla, Yàlla dina la may résultat macha allah ci li nga nekk.
Tarkalla.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Thiam Marabout borom basmala, kontaan nañ ci dalal bi. Kon dañuy bàyyi ne la ci lan ngay tàggatoo.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, gërëm Yàlla, gërëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne képp kuy ñaanati, yaa ngi dégg, bul di fàtte yonent bi, parce que Yàlla amul dara. Su ma ko waxee dégg la nag, Yàlla lépp lu mu amoon jox na ko ci yonent bi. Kon képp kuy ñaan na taxaw ci buntu yonent bi, fala aajo yi di fajoo, aajo jaam yi.
Lu wér, lu wér.
Waaw, Yàlla lépp lu Yàlla deseetul dara, lépp lu mu amoon jox na ko Seydina Muhammad. Kon bu ñuy ñaanati nañ taxaw foofu di ñaan. Maa ngi ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla def fi jàmm.
Amiin, amiin.
Tey nag wax dëgg Yàlla maa ngi leen di jaale sama benn nijaay, dañoo am dëj, moo tax émission bi mënutoon a ñàkk, moo tax ma def ko.
Sigi leen diggaale.
Waaw, mu ngi dëkk Wallahi macha allah, mu ngi tudd Omar Thiam.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Tey la génn àdduna fii si Dakar, ñu ngi ko yóbbu Ndramé Escale. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, moom it xaafis alquran la woon, képp ku doon dox ci dimbale jaamu Yàlla yi la. Macha allah, buñ ci jógee wax dëgg Yàlla ñu ngi wax Ramadan Mubarak comme ni ma leen ko waxee woon. Macha allah, di ñaanal nit ñi Yàlla defal leen jàmm. Parce que soxla yaa ngi taxaw, xotti xale yaa ngi taxaw, dépasse yaa ngi taxaw ci Ramadan bi, ñu ngi koy yaakaar ci Yàlla. Yaa rabbi mi nga xamante ni dara tëw ko.
Moo jara yaakaar sax.
Na régler problème mu jaam yi. Nga xamante ni événement bi nekk seen bopp bi mu wàcc. Waaw, Yàlla def fi jàmm fii nga xamante ni maa ngi fi defee émission bi comme ni ma la ko waxee, sama kër jigéen boo xam ne moom nit moom bu la defalee teraanga delloo ko ko.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi ñaanal waa Saalum gi ma jógee, waa Kaolack, waa Medina Baye, ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Waaw, di leen wax ne macha allah laylatul xadri bi képp ku ko man, bu mu ko tardé, parce que daaw am na lu ci xewoon, mais ren Yàlla def na ba loolu dem, kon loolu ndollal la ci Yàlla. Kon ñun ñëpp nañ ko teewee, suñ paree ñu ñaan soxla yi Yàlla wàccee ci réew mi jàmm. Ñu ñaanal président bi Yàlla defal ko jàmm, parce que président lu mënta xew mooy suñ jiit, mooy suñ buur. Ñu ko ñaanal Yàlla mu am tawfeex, su amee tawfeex rek àdduna bi yëpp, Sénégal dinañ am tawfeex. Ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin, jazakallahu xayran.